Sunu jëriñ yaa rab, yaa rab, fu waay manta ne ak noo fa manta nekkee te nexal lislaam, nexal ummatu Muhammad, yeneen la dimbale la taalibi Yàlla dooleel leen, dimbale leen, taxawu leen.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla bu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax bi nga xamante ni ñu ngi ci liggéey bi boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi woon ci ziar bi nga xamante ni moom la taalibe yi amal foofu noonu ca biir Aynu Rahmati ci kër Cheikh Baba Abdoulaye. Tey jii nag ñu ngi fii nii ci waañ bi nga xamante ni foofu la ñuy toggee li nga xamante ni moom mooy wàllu xewlu gi. Ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ni moom mooy président bi, Cheikh Ibrahima Diallo, moom mi nga xam ne moom moo jiitu wàllu togg yëpp, mbane yi fi nekk yëpp, moom mooy njiit gi. Nga xamante ni yàgg na teewee bés bi, nga xamante saa bu bés bi jotee rek wàllu togg gi moom dañ koy jël jébbal ko ko, teg ko ci loxoom. Kon Cheikh Ibrahima, bu baax a baax ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel, di la ñaanal Yàlla na Yàlla gën la may ndam ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy defal sa mag, sa soppe Cheikh Mouhamadoul Amine Jim Ndiaye. Cheikh Ibrahima, tey jii ñu seeti la, gis nañ mbana yi nga xamante ni moom la ñu taal, nga am ay nit yoo xamante ni yaakaar naa ne fu nekk boo leen xoolee doo leen ràññee ñu dëkk ci dëkk bi, mais ci 23 villages yi nga xamante ni bokk nañ ci Kaymor, nan nga préparé tey ca bés bi?
Waaw, dañuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu mbokki jullit yëpp, di leen siyaar, di amaat mbégte bu baax a baax a baax, di julante julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu soppee, suñu sëriñ Cheikh Mouhamad Lamine Jim Ndiaye, fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee, di ñaan Cheikh Abdoulaye Yàlla yokk fanam, may ko wér bi jaay Seydina Mohamed. Waaw, di am mbégte rek bu baax a baax a baax, di wax ne ñun moom dañuy sant Yàlla bu wér a wér a wér, ndax bis la boo xamante ni yàgg nañ koy teewee, mais tey bis bi mun nañu wax ne mënuñu ràññee bis bi sëñ Jim te nekkoon ak bi sëñ bis bi nga xamante ni te sa sëñ Jim wuute na ko, mënuñu ko ràññee, ndax gis nañ ne lépp la mu doon doxee ni la doxee ba léegi nii. Wax dëgg Yàlla, di sant ñi nga xamante ni mooy suñuy dëkkandoor. Wax dëgg Yàlla, amuñ seen fay, ndax duñu wax ne suñu dëkkandoo yi waaye Kaymor kese la, non non, ndax fii boo xoolee dëkk bu nekk moo fi nekk. Waaw, boo xoolee 23 villages yi yëpp, commune bi sax, wax na waxuma la commune bi sax, waaye lu génn commune bi sax ñu ngi fi, ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, dañuy sant di gërëm, di ñaanal Cheikh Abdoulaye fanu gudd ak wér, di wax ne yen bi diis na, waaye yal na Yàlla téeñal ko ko, yal na ko attan, yal na ko yóbbu fa kawe suñ njort. Li ñuy xalaat pour mu yóbbu ko fa, yal na ko Yàlla yóbbu foo xamante ni dana kawe suñ njort bi jaay Seydina Mohamed.
Macha Allah, boobu ba léegi nga nekk ci mbane yi, ndax amagoo ci problème boo xamante ni du ci wàllu nekk wàllu ndugg wala ci wàllu matt wala ci wàllum diw?
Non, amuñ ci benn jafe-jafe, amuñ ci benn jafe-jafe. Olof day wax mu ne lépp loo dugg rek, dugg ci ak say mbokk rek, doo ci am benn jafe-jafe, ndax kenn ku nekk rek dafa joxe léppam. Wax dëgg Yàlla, amul kenn koo xamante ni téye nga dara, ñëpp ñu lay jàppale sax. Boo xoolee ñoom ñoo la gën a bëgg bis bi, ñoo la gën a bëgg yitte yi, moo tax amuñ ci benn jafe-jafe. Koo wax day daw si li nga koy wax, koo wax ni lii, amuñ ci benn jafe-jafe, wax dëgg Yàlla.
Nangu leen la daal njiit gi nga leen jiite.
Amul benn jafe-jafe. Donc nag ànd ak nag suñuy grand, ndax nag ñun tamit xëy ñu xëy rek ñëw si mbana yi, ndax fekk nañ fi suñuy mag, ñu mel ni Alaaj Sekk, ñu mel ni naka la Latir Mbuub, ñoom ñëpp ñu ngi fi nekk fi suñu grand, ñu ñëw ñu jàppale ñu. Ñoom tamit wax dëgg Yàlla solo luñu si benn affaire, fakkalta lu ñu benn yoon, jiital ñu si lépp. Wax dëgg Yàlla, lu ñu am xelaat bu ñu am, lu ñu leen ko waxee rek, wax dëgg Yàlla ñu accepté ko. Wax dëgg Yàlla, nekk ñu ñoo xamante ni tamit ñu oyof leen, wax dëgg Yàlla jàppale ñu. Wax dëgg Yàlla, bu ñu xoolee ñoom ñoo ñu gën a bëgg sax mbir mi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi am mbégte bu baax daal, wax dëgg Yàlla. Kon
Macha Allah, Cheikh Ibrahima, tey mu nekk bés bi nga xamante moom la ñëpp doon xaar. Yow Cheikh Abdoulaye, benn sa sëriñ la, mais ci misaal benn côté yow waa juróom wu góor nga, mu nekk xale tey, mu nekk gàmmu xale, parce que gàmmu xale lañ ko mën a tuddee. Tey ndaw ñëpp di ko waajal, nan nga koy dundee te deretu ndaw dafa gaaw a tàng?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, ndax boo gisee ñuy ànd ak kilifa, loolu moo tax, ndax boo xoolee ndaw la, sëriñ bi ndaw la, mais nag jëmmi xale buñ sopp sol yàpp mag la, te ñi mu yar tamit si loolu la leen yar, ndax nit amul lu dul yar. Nit ki buñ ko yaree rek, dañuy wax mu ne xale bu loxoom setee dana ànd ak ay mag. Wax dëgg Yàlla, ñi nekk fii yëpp xale leen, waaye wax dëgg Yàlla seen loxo set na ba mën nañu composé ak ay mag ba benn problème du am, benn coow du am. Te reeti ndaw gaaw na tàng gaa, mais wax dëgg Yàlla ndaw yi moom mention spéciale lañ leen di wax. Képp koo gis rek jàpp na bis bi comme bi sëñ Jim di dundee, ni mu ko doon dundee noonu la ko dundee. Wax dëgg Yàlla, dañuy ñaan rek lépp lu fi nit yëngatu ak lépp lu fi nit def, yal na nekk njéggal ak texe ñeyal sëriñ Jim Ndiaye. Même bu fi nit defoon sax lu neexul Yàlla, Yàlla moom am na mat ga, yonent bi jar na ko, yal na def lépp nekk njéggal ak texe ñeyal Cheikh Mouhamad Lamine Jim Ndiaye. Di ñaanal so doomam tamit Cheikh Abdoulaye, lépp lum nasir, lépp lu fi bàyyam bàyyi woon, bépp mébét bu ko xamante ni papaam bàyyi woon na ko fi, yal na ko matal ba nar ay mébétam matal ko bi jaay Seydina Mohamed. Ñu ngi wax ne bég neen bu baax a baax, alhamdulilah.
Actuellement fu ngeen toll, yéen a ngi ci sóor wala sóoragu?
Waaw, instant bi ñu ngi baaral, lii mooy baaral. Léegi nii ñu ngi waaj a sóor, ñu ngi teg nokkas bi. Waaw, ceeb baa ngi ne.